Balla moomatoo sa bopp ndax sa jikko ju rafet.
Mu ngi noonu tey maa ngi nii fii tey ci Maris, macha Allah.
Koo ni xam ma nu ma koy def nan la def rek a tax.
Champion bu mag boobu nga xam Xam naa ne jël ko yombut nag. Ndax ba mu naan ma dugg ci biir.
Moo tax génne woo ko ci mbedd mi de.
Empereur bi laa jël, moo daan sans frontière, le grand champion Balla Gaye 2, ki nga xam ne
Waaye kenn ku nekk xam na ni ba ngay woote fa tabarakallahu boo wootee kenn du sax.
nit ñi dañu woon mënta ne mu jàkkaarloo Yékini am nu mu ko def.
Waaye nga jël lépp tàbbal ko ci sa biir kër gi ngir nga ni ko Yàlla wërsëgale gan goo xam ne am na ñu ko bëgg a am mooy doom te amuñu ko, Yàlla may la ko te du say pexe du say coobare, coobare suñu borom la, war nga koo teral mu tënku nag ci aaya yooyu muy watara.
Ñu ni mënta ne mu jàkkaarloo Mouhamed Ndao Tyson, ñu lang ko mu ñu ni mënta ne. Barki dem boo njaay mu defaat nag une grande révélation. Lan mooy une grande révélation? Ah, Moustapha Tine la jàkkaar lool, jox ko revanche.
Imam Dramé ñu ngi lay nuyu.
Gars yi ni kat Moustapha Tine mooy favori, mu ne ko danaa la daan, mais nan la ko daane?
Dramé Ami Socé ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal sa fan.
Avec manière.
Sa diggante ak Balla xel day dal.
Kooku mooy le grand champion, fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, doomu ndey Sa Thiès.
Balla moomatoo sa bopp ndax moom bu doon woon mbër wàlliyu lay.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla mu nekk nit ku baax, nit koo xam ni
Koo ni xam ma nu ma koy def ndax maa mu am wàlliyu, maa mu am tax génne woo ko ci mbedd mi.
bu xewlee lu ges ci Gaston Production war naa mën a ne mu doon Gaston Production ak Balla Gaye ak ay at ca topp.
Maamam rek moo daan waaye kenn ku nekk xam na ni ba ngay woote jël ab tànkam wax ndox muy ball mu yeesuwaat wala mu tàbbal ko ci sa biir kër gi ngir nga ni ko Yàlla wërsëgale gan goo xam ne am na ñu ko bëgg am mooy doom te amuñu ko, Yàlla may la ko te du say pexe du say coobare, coobare suñu borom la, war nga koo teral mu tënku nag ci aaya yooyu muy watara.
Dama ni bu fi Gaston Mbengue nekkoon kenn du ko jël, bu fi Makan Mbengue nekkoon kenn du ko jël. Waaye nag mu ni nag ah na ànd nag Barke Mu Anta sans frontière yóbbu nag sunu bagage. Ab dëgg bu xewlee nga ndandool kook saafu wàcc nga. Dama ni ab dëgg bu xewlee nga ndandool kook saafu wàcc nga.
Nga feggoo ak Alxaaji Cerno Gey mu baax mi nga xam ni Dramé Ami Socé ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal sa fan.
Kii dafa judd fekk ngemb la ci kër, am jom, xam boppam, nangoo liggéey.
Sa diggante ak Balla xel day dal
Te it nag kaay ma xam benn affaire, bu jëf ji réyee Balla Gaye, waaye bu wax ji néewee moom.
ndax moom bu doon woon mbër wàlliyu lay doon,
Xam la laa ko wax barki dem ci CNG, dama ni leen Balla Gaye 2 xam nga ko mu amal problème, ñu ne ma ko mu amal problème, man leen ku mu signé contrat, mais kii xol ba daa leer.
ndax maamu am wàlliyu, maamu am Saaxo ilimaan saaxo waqinaan. Maamam rek moo daan toog di jàng Alxuraan ba ci yàgg ñu tëj kaamil bi jël ab tànkam wax ci ndox muy ball mu yeesalwaat wala mu tàng naan.
Non, dama ni la xol ba daa leer. Ki mu amal problème mooy ki mu signé contrat.
Sa maamay borom jàkka yi borom jumaa yi, yow boo taxul woon sa ngemb wàll yi ngay doon fa tabarakallahu gaa yi rang nga leen di dimbali ndax sa jikko rafet.
Barke Ndiol Makka. Te nag bu lamb ji jeexee, contrat bi jeex, xam nga nu Balla Gaye def ak yow, nga gis ko mu gàddu ay mbuus, gàddu ay enveloppe pour teral la. Kooku mooy le lion de Guédiawaye, le grand champion.
Mbokk ndeyam Baay Aali gor su baax nga feggoo ak Alxaaji Cerno Gey mu baax mi nga xam ni sa
Mu ngi noonu, macha Allah. Champion, champion, namu naa la. Waaw, mu ngi wax téléphone, kon après ñu àggale. Ah, sëñ Mbacke ngoog, kii moom bu ñëwee dama koy jël.
sëñ bi nan ñu defaral lii waaye
Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar. Sëñ Mbacke kay,
nan ñu ko defaral.
dëgg la. Pour lan nga wax?
Dama ne teraanga moom lay defal ñëpp.
Sëñ Mbacke kay taxaw. Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo.
Sama frère, sama mbokk, sama frère.
Waaw, dama bëgg a bàyyi ba tudd ba pare.
Ayca, kon mu ngi noonu, waaw.
Teraanga la sekk ak ñëpp, moom lay defal ñëpp.
Modou Modou, bu ñu tuddee pare kon ñu àggale.
Loolu mooy deuxième
Ayca, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, kon ñu ngi noonu waaj a dugg léegi ci yéen nga xam mooy tudd mi. Macha Allah, le grand champion Balla Gaye 2. Serigne, maa ngi lay siyaar. Balla Gaye 2, le grand champion, le lion de Guédiawaye. Macha Allah, mu ngi noonu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Teraanga jooju def nga ko ak ñam
Mu nekk nit ku baax,
ñu yaakaar
nit ku sincère, le grand champion Balla Gaye 2.
nga génne trois morceaux des pour solo sa rakk bii di Balla Gaye 2.
Salaamaaleykum.
Mu des cinq personnes, man ca laa bokk.
Liru jaana ko.
Nga dugg ci biir kenn ku nekk nga génne. Oh, Alxaaji Fadel, maa ngi lay siyaar baax sëriñ. Yow ku la gis rek am xelam day dem ci Fadel. Imam laa ko sëriñ kaay. Non non, kan moo agsi nii?
Salaamaaleykum mbooloo mi. Allo, ana borom micro bi? Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax, tey jéggalu toogaay bu yàgg bi. Di ñaan Yàlla sunu borom rek li ñu fi tax a daje mu Yàlla dogal ñu am gan gu jógee fa Yàlla, ñu fas yéene jox ko tur. Ñaan Yàlla sunu borom ni ñu fi dajee nii, comme Yàlla dogal na ni muy góor, Yàlla nañ fi dajewaat nii toog ba di ko ñaanal soxna. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajey Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay nuyoo.
Dafa mel ni ki nga xamante ni moom lañ doon xaar lu jëm ci tudd bi Mooy imam sëñ Momin Dramé miy toog di sunu dëkkandoo, di wëllëre Balla Gaye 2 mi nga xamante ni moo waral bis bi. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant mbooloo mi yëpp nag. Toogaay bi yàgg na waaye ñu ngi koy jéggalu, du sunu coobare. Di nuyu ñëpp nag, ku lim da nga dul juum waaye da nga dul matal. Gannaaw ba nu nuyoo ki nga xamante ni moom mooy sunu xalifa di Malal Saaxo, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko. Waaye di ñaanal sunu yaay ji nekk ci kaw, Yàlla na Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko. Di jéglu bu baax kàddu yi. Noonu la ñuy ziyaaree ki nga xamante ni mooy sunu xarit, sunu frère Baye Ale Ndiaye, di Baye Ndiaye, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Gis nañ fi ñëpp nag, famille bi yëpp macha Allah gis nañ leen fi. Ñu ngi nuyu bu baax sunu frère Sa Thiès. Kon buur,